نور محمد كالبدر، كالبدر في الإشراق عند كماله، نشر السلام على البرية كلها.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi alawalin, wa salli wa sallim alayhi fi alaxirin, wa salli wa sallim alayhi fi almalai alala ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Yéen bokki téléspectateur Malikia TV, leeru Maodo, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bi ñu bawoo, mooy bége ak feete guddi gi nga xam ni ci la sallallahu alayhi wa sallama gane woon àdduna. Di jiital ci nuyoo boobu ak ndokkeel googu Sëriñ Babacar Sy Mouhamadunil Mansour mi nga xam ni moo ko jiite woon, di kilifa tam keppaar gi nga xam ni fi lañu nekk, muy Malikia TV. Di jël nuyoo boobu ak ndokkeel googu di ko teg ci loxoom, di ko tegale tam ci loxol képp kuy taxawu diine ak képp kuy taxawu pénc mi. Waaw, kuy taxawu nag laa wax, waxuma kuy yëngu ci diine wala kuy yëngu ci turu diine wala kuy yëngu ci turu pénc mi. Kuy taxawu diine ak anam gum ko mën a taxawoo, ak képp kuy taxawu pénc mi ak anam gum ko mën a taxawoo. Ñi ngi muslu sunu borom subhaanahu wa taala ñu bokk ci ñi nga xamante ni bii dañoo woru, wala ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy wax lu neex a dégg ba noppi di jëf loo xam ni ku ko gis wala nga dégg ko ni accam. Yàlla buñ buur Yàlla boole ci ñooñu. Di sant buur Yàlla subhaanahu wa taala daje gi ñu dajawaat ci sunu émission bii ñu tuddee xeeñtu jeexitu yonent, muy sur les traces du prophète sayyiduna Muhammad Rasulullah alayhi salaam Allah. Ñuy fàttali léeg-léeg ni émission bi ni ko tur wi tegtalee rek, dañu bëgg ci kàttanu buur Yàlla subhaanahu wa taala mu nekk émission boo xam ni dañ ciy fàttalente, dañ ci nafar di ci jàng jaar-jaaru sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay njàngaleem ak ay yariñam, moom mi nga xam ni moom lañu buur Yàlla subhaanahu wa taala royloo. Ñu waxoon ni tam waxtaane nit, waxtaane kenn ci ulama ut taarix, ñi nga xam ni dañoo yëngal jamono ci dëgg, ba ci ñi ko yëngal ci ay caaxaan sax, waxtaane leen bokk na ca nga waxtaane seen maam yi leen meññ. Loolu moo taxoon ñu ñi dañuy commencé ci waxtaane maam Aadam alayhi salaam. Diggante maam Aadam ak maam Ibrahim, xam nga waxoon nañ fa la fa nekk leerul ci ay maam. Yonent bi nee na woon bu fa kenn dugg, alayhi salaatu wassalaam. Mais maam Ibrahim ak maam Ismail wér na ni ay maam lañ ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo tax ñu duggoon foofu. Maam Ibrahim xaw nañ fi yàgg ndax day maam mu rëy, maam mu am maana, te nu ñu sunu borom subhaanahu wa taala gën a maye tawfiq, ñu gën a melal taxawaay moom Ibrahim ak màggaayam ak cëram. Loolu lépp dafay répercuter ci personnalité sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo ko donn.
Waaw, ci kanam dina gën a leer. Ñu jaar ak moom fu bari. Tey nag ñu bëgg a tàmbali beneen thème général ci maam Ibrahim tam boo xam ne ñi ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu def ci tawfiq, mooy jox ndigal gi nga xam ni moom la buur Yàlla subhaanahu wa taala jox ndigal maam Ibrahim ni ko jëlal sa soxna si tudd maam Hajar mi nga xam ni mi ngi door a am liir bu tooy xépp di nàmp, ñu koy wax maam Ismaayil. Sunu boroom jox ko ndigal ni ko jële leen baytul maqdis gi ngeen nekkoon ak ñoom ak maam Sarra, ñoom ñaar jël leen nga yóbbu leen fu ñuy wax Bakka, ci barab bu ñuy wax Bakka. Incha allahu taala lii moo nar a nekk suñu thème général bi nga xam ni dinañ ci am ay jataay jataay. Ngeen gis maam Ibrahima alayhi salaam, bi ñu duggee ci xissa maam Ibrahima am na ñetti aaya yoo xam ni dañ ko daan tudd lu bari, ndax ñetti aaya yooyu daanaka moo ndar kepp xisas yi nga xam ni sunu boroom nettalil na ko maam Ibrahim ci biir alquraanul karim. Laaye bu jëkk bi mooy wa id ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, ak wa Ibrahima alladi waffa, ak inna Ibrahima kaana umma qaanitan lillahi xanifa wa lam yaku min almushrikin. Maam Ibrahim mooy góor Yàlla, góor buur Yàlla gi nga xam ne moo jeexal dundam gépp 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 ci dox ci yoonu Yàlla. Waaw, dox ci yoonu Yàlla, wut ngërëmu buur Yàlla subhaanahu wa taala, tege ci siraatal mustaqim. Waaw, fii nag mag wax na fi wax bu am solo. Mbir mi nekkul ci ay egg ci Yàlla yi ñuy wax ak ay xam Yàlla ak egg ci buur Yàlla, xam buur Yàlla, jege buur Yàlla, yooyu yépp ay expression la yoo xam ni ñu bari dégguñu ko, ndax buur Yàlla nekkul ci bërëb boo xam ne dañ koy wuti, nga xam boo fa yeggee sës nga ca miir ba. Buur Yàlla tam nekkul ku ñuy xam léppam. Waaw, mbindeef sax kenn mënu ko peek, waxuma la ak buur Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, mais loolu li muy firi dëgg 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 mooy nit ki buur Yàlla defal ko tawfiq mu dee ci yoonu wut buur Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, al mawtu ala tariq huwa al matlub. Nit ki am taw, am xaatimatan xusna, mujj gu rafet, mooy nit ki génn àdduna ci yoonu wut ngërëmu buur Yàlla subhaanahu wa taala, ci yoonu wuta xam buur Yàlla subhaanahu wa taala, ci yoonu wuta jege buur Yàlla subhaanahu wa taala. Maam Ibrahima nag, sunu borom mi nga xamante ni bii mooy seede bi gën a mat ci seede yi, mooy seede bi gën a mag ci seede yi, mooy seede bi nga xamante ni bii ëllëg dina attewaat mboolem atte yu jeng yi ci kaw suuf yépp, ëllëg dina ko attewaat. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Moom subhaanahu wa taala moo ko seedeel fii ci alquran ñetti laaya yooyu nga xam ni moom laa ubbee léegi. Ni jeexal na, du matal na sëkk. At tawfiyatu, al itmaamu wa tawfiyatu wal umawiya. Maam Ibrahim jëmm la joo xam ni buur Yàlla mi nga xam ni moo ko sàkk, xam ab xolam, gën koo jege ñépp, xam biteem, xam biiram, santoon ko mission. Buur Yàlla moo ni sama jaam bi gàcc ngaalaama, li ma ko santoon lépp matal na ko sëkk sëkk sëkk, desalul dara. Loolu moo tax moom mooy jëmm ji nga xam ni moom moo jeexal dundam yépp ci ngërëmu sunu borom subhaanahu wa taala. Bi mu xàmmee ba Bi mu màggate, waaw, fi mu xàmmee, yooyu yépp jaar na, mais bañ di ci dellusiwaat mu nekk répétition, te jamono ak temps mayul kenn muy dellu ginnaaw. Yooyu yépp jaaroon nañ ci, fa mu xàmmee digganteem ak ndeyam, waaw, kuy sa Yàlla, mu ne ko sa baay, ku yàllay baay. Yooyu yépp muy nekk ko jànkonte coono yu bëree bëree bëri, jihaat yoonu buur Yàlla subhaanahu wa taala, daggasante aku nitam ca jaamu ga ñu doon jaamu lu dul buur Yàlla subhaanahu wa taala. Nekk xale bu dëgër yu bari, waaw, bakkan mënoon koo gañe, wala slogan gone laa jàpp ko. Yooyu yépp mu nekk xale, gindik sunu borom subhaanahu wa taala nekk ci dëndam, nekk ci xolam, nekk ci fitam, nekk ci stratégie ba mu am fitu rajaxe ak moñoxe xërëm ya nga xamante ni bi aw nitam daan nañ ko jaamu, ba loola indil ko ñu mbaq ko ci biir safara. Ba mu demee ba nekk waxambaane wu dëgër, mu am fitu, am pas-pasu jàmmaarloog, romboon nañ ko mbànnaar yi ma nga xam ni moo gënoon a màgg ci jamonoom, ñu koy wax Namruud. Wax nañ leen fa mu jaar ak moom, wax nañu na mu seen face à face bu tàng ba, wax nañu na ko maam Ibrahima mujj yaye ak la ko ca jural yépp, ba ñu mujj dàq ko ci dëkkam. Waaw, ñu dàq ko ci dëkkam fa nga xamante ni bii fa la fekk baax, fa la ganee àdduna, kenn ëppalewu ko fa ci wàllu suuf. Waaw, kenn ëppalewu ko fa foofa yépp. Sàkku ngërëmu buur Yàlla subhaanahu wa taala ak jubbanti jikkoy doomu aadama yi, xamal nit ñi buur Yàlla subhaanahu wa taala, wesaare wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ci kaw suuf. Loolu lépp yóbbe ko fa nga xam ni fa la ganee àdduna, fa la fekk baax, ñu génnee ko fa, mu jóge fa dem feneen, comme ni mu dale yonent yu bari, dale ko nitu Yàlla yu bare bare bari. Mu jóge foofu dem Filastin, fekk fa ñoo xam ne mu gën a garaawati, fekk fa ñoo xamante ni bii ñoom duñu jaamu ay bant, duñu jaamu ay xeer, mais ay biddiw lañ doon jaamu, ak mentalité intellectuelle bu kawe kawe. Loolu tam nekk beneen défi, beneen jafe-jafe boo xam ne taxawoon na ci kanamam alayhi salaam, mu daggasante ak moom ci ñoom ci niveau bu kawe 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 ba yey leen. Mu jóge fee dem Égypte, lépp ci yëkkati raayay wéetal buur Yàlla subhaanahu wa taala. Ba mu demee Firawna, ba mu fa fekk, non seulement wuyuwu ko ci fekk ko ci diine ji mu doon woote, te mooy diine dëgg, diine lislaam, diine sunu borom, mais dafa am lu garaaw lu mu bëggoon def, mooy dafa bëggoon a nangu soxnaam, soxna si nga xam ni moom la àndaloon, muy maam Saaratu. Waaw, soxna si mu àndaloon muy maam Saaratu, di boroom ngëneel. Waaw, jaar fu nekk. Waaw, ni ñuy waxe naan góor gu màgg gune soxna su màgg ma nga ca gannaawam. Waaw, muy lu jar wax nag, maam Ibrahima taxawaayam yi mu doon def yépp, maam soxnaam suñuy wax moo maam Saaratu muy aawoom, moo nekkoon ci ginnaawam, di ko bokk ci ñu ko buur Yàlla tànnal ñu koy dëgëral. Huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin. Buur Yàlla, maam Saratu bokkoon na ci élément essentiel wala personnalité essentielle yi nga xam ne ñoo doon jàppale maam Ibrahim ci liggéey bu rëy ak coono yu rëy yi nga xamante ni bi jànkonte na ko ci parcours bi ñu waxandi yépp. Muy lu jar di taxaw, dinañ ci gën a taxaw ci kanam. Comme ni sittuna Xadijatu radiyallahu taala anha taxawoo woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu nekk loo xamante ni bi ñun ñépp a ko xam, Kenn umpuliwoo ko taxawaay bu mel noonu la maam Saratu taxawoon ci wetu maam Ibrahim. Waaw, ba mën nañ wax ni tey ku nekk xam na sittuna Xadijatu ni mu tolloon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ku nekk xam na tam li mu defal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ku nekk xam na ni mooy soxna si nga xam ne boo jëkk a gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ku nekk xam na fi mu ko féete woon. Ku nekk xam na tam bi mu génnee àdduna ni yonent bi dunde loolu alayhi salaatu wassalaam. Ku nekk xam na aussi tam yonent bi alayhi salaatu wassalaam fàttewul kóllëreem ak taxawaayam ci diina ak moom, da ko daan tudd, di ko tudd, di tudd mbaaxam ba keroog muy wuyu ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag taxawaay bi mel noonu aussi moom la maam Saratu taxawoon ci wetu maam Ibrahim. Bu nga gisee ñu ciy taxaw, waxkat yu bari dañuy topp fiiraange ga juddu woon diggante maam Saratu ak maam Hajar. Daanaka foofu la ñuy insister ba mel ni maam Saratu amul menn mbaax, amul benn taxawaay, amul genn jàppale goo xam ne jàppale woon na ko maam Ibrahim ci liggéeyam bu réy boobu. Loolu moo tax ñu ciy taxaw. Waaw, léegi maam Ibrahim bi mu àndee ak maam Saratu Misr, dem fa ngir wooteel buur Yàlla subhaanahu wa taala, ndax irxal fa ardullahi waasiatul fada. Waaw, buur Yàlla xool yonente bi alayhi salaatu wassalaam Makka ba mu mittee ba mitti ba mitti, buur Yàlla da ko jox ndigal pour mu gàddaay dem al madinatul munawwara. Waaw, àdduna kenn du ko wute benn bunt. Sunu borom subhaanahu wa taala tam ngërëmam ak liggéeyal ko kenn du ko wute ci benn bunt, kenn du ko wute ci benn ruq, kenn du ko wute ci benn dëkk. Foo làmb mu dëgër a dëgër a dëgër ba yaakaar nara yàkket rek, da nga war a toxu feneen, ndax suufa sunu borom si subhaanahu wa taala yaatu na. Maam Ibrahim dem Misr. Bi ministre Firawna ba nga xam ne moom la bokkaloon jamono, non seulement wuyuwu ko ci lim ko doon woo, mooy wéetal buur Yàlla subhaanahu wa taala ak dundu lislaam, mais dafa bëggoon nangu jabaram. Waaw, dafa bëggoon nangu maam Saratu ci maam Ibrahim. Mu nekkoon événement bu mag a mag bu doy waar, ndax maam Saratu nee nañu wax ne kaanat ajmala nisaa'il ard, kaanat ajmala nisaa'il ard fi zamaniha. Moom maam Saratu jamonoom nee nañu gisuñu woon soxna su ko gën a rafet. Buur Yàlla da ko mayoon taar bu mu ëpple woon jigéen ñi nga xam ne bokk na ko ak ñoom jamono. Te jamono yooyu, bon, loolu neex na àtte, ndax ñi daan yilif jamono dañ daan yittewoo loolu, di ko wër, am ci xam-xam, am ay missionnaires yoo xamante ni bi loolu rek lañ leen daan wëral. Fépp fu ñu am doole wala man fa teg loxo, daan lañ leen mën a lijjanti lu mel noonu. Kon bu ñu jugé ni maam Sarra ba maam Ibrahim di ànd ak moom ca Misr, Firawna bi nga xam ne moom mooy yilifoon Misra jamono boobu ni daf koy nangu ci maam Ibrahim. Waaw, loolu rek doy na ngëneel. Mu lànk, mu bañ ba tëdd ca naaj wa. Yàlla na ko buur Yàlla gërëm moom maam Saratu, sàmm kóllëreem ak maam Ibrahim, wéeru ci ngëmam, wone fegu gu mat sëkk, wone dignité bu mat sëkk, ba mucc ci pexam Firawna mbooba, daldi des ci loxoy maam Ibrahim. Loolu rek nga ne lu rëy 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 la. Waaw, comme li xadis bi wax, am na jëf joo xam ne ku ko jëf, am na taxawaay boo xam ne ku ko taxaw, waaw, njuumte goo njuumati ëllëg mënees na la koo baal. Waree su ko tudd sax lu dul ci buntu njàngale ak wone matatik doomu aadama ni buur Yàlla rekk a mat. Maam Saratu jaar na foofu ak maam Ibrahim. Mu nekk natt bu mitti ci maam Ibrahim, nekk natt bu mitti ci maam Saratu, ñu génn ci.
Ànd ak loolu lépp maam Ibrahima amul doom, buur Yàlla mayu ko doom. Mu muñ loolu ba màggat wala ba mage ba weesu at yi nga xam ni li ñu miinoon ci aada su fa nit yeggee dootul am doom, mooy 80 at ak nangam, 80 at ak nangam ci lenn riwaay yi nga xamante ni bii moom moo gën a siiw. Bi mu demee ba yegg foofu nag, buur Yàlla dogal ci diggante boobu Firawna bi nga xam ni moom moo bëggoon a nangu maam Sarratu ci maam Ibrahim, maam Sarratu bañ, waaw, won ko ngor, won ko diine, won ko fegu, won ko dignité, personnalité bu mat sëkk. Firawna booba dafa mujj am gàcce ca loola ba may maam Sarratu benn may ko soxna suñuy wax maam Hajar, ni ko may naa la kii, jox naa la ko mu nekk ab neexal wala mu nekk ab cadeau boo xamante ni bii dalay liggéeyal, muy maam Hajar. Waaw, mu ne ko may naa la ko. Maam Hajar moomu bi ñu demee ba maam Ibrahim ak maam Sarratu mi aawoom ak maam Hajar mi nga xam ni moom la Firawna ba doon ba bëggoon a nangu maam Sarratu ci loxoy maam Ibrahima mu bañ, mu neexale ko maam Hajar. Ñoom ñetti ñépp buur Yàlla dogal ñu ànd delsi Beytul Maqdis. Bi ñu ñëwee Beytul Maqdis, ci mbaaxu maam Sarratu, waaw, ak dundu bokk gi mu bokk ak maam Ibrahima ay problème, bokk gi mu bokk problème, di bokk moom, di dund ak moom mbégam bi leen Yàlla boolee ba tey, di dundandoo ak moom ay bëgg-bëggam ak ay ambition. Gis ni yàgg na lool ak maam Ibrahim amuñu doom, te maam Ibrahima bëgg na doom. Waaw, pas pour bëgg rek, mais bëgg joo doom joo xam ne dafay nekk continuité mission bi nga xamante ni bii moom la ko buur Yàlla gàll, ndax kenn du fi sax. Maam Saratu ci mbaaxam mu jël maam Hajar daldi koy jox hadiya maam Ibrahim, ni ko kii day may naa la ko nga taarawoo ko. Ba buur Yàlla dogalee mu taarawoo ko nag ay weer yu néew, buur Yàlla dogal ci kàttanama xereñam maam Ibrahima amas ndoom ju tudd Ismaayil ci maam Hajar. Maam Ibrahima amus ndoom su tudd maam Ismaayil ci maam Hajar. Mu nekk lu yéeme yéeme yéeme. Maam Ibrahima bëggu ko lool, bég ci lool. Waaw, mbëggeel goo xam dañuy fàttali góor ga bëggoon ñu gis ko mu bëgg as ndoomam lool, am ñu ko bëgg dugal ci pax, ni ko sa doom yi koo ci gën a bëgg? Mu ne xanaa ki tuuti ba ba muy am rak, ak ki feebar ba ba muy wér, ak ki tukki ba ba muy dellusi, ñi laa gën a bëgg sama doom yi. Loolu daal maam Ibrahim bi loolu amee nag, situation nekkin bi am tuuti changement. Incha allahu taala changement boobu xew nag ci kër maam Ibrahim moo nar a nekk sunu jataay bii di ñëw. Kon mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
نور محمد كالبدر في الإشراق عند كماله نشر السلام على البرية كلها.